Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gën li xew sa géeja waaye yéeme te doy waar. Yëgle kaay bi ne ma la fa xew kay kenn daa xamul ni ko mën a dippee, waaye ci jëmi boppam day ginnaaw ba mu amee bac, ki nga xamante ne moo di baayam daa lànk ni di ko yóbbu ca léewu tugal mu jàngi. Moom xale bi day la mu def moo di sàcc wata baayam, ubbi yéene kaay bi, jël ko laa lay wax, dugg ci dëkk bi de waay dow sàmba daa di koo jaay ci njëggu yomb wanteer wata ba ba noppi nag jël koppar ya di ca càkkaay di ca càkkaay. Yëgle kaay bi ne mbir mu yéeme te doy waar dee xew foofu, waaye la xewoon ca France itam yéeme ne te doy waar. Waa ji de moom ne ameel na cant ak ngërëm ci ñi nga xamante ne ñoo di gayndey équipe nationale bu Sénégal bi lee, ndax ba nu ko tëjee ca kaso ba de, yëgle kaay bi ne ak dundam mujj na faa changé de, ginnaaw ba Sadio Mané dugalee bitu penalty ba laa wax tey contre Égypte. Man leen ndekete yoo gone yi yéene gi doon bégal di bégal di bégal bay bégal ñi ci kaso yi. Da ngay seetli rek naka la Sadio Mané dugal penalty ba rek, waa ji ne prison ba yépp explosé wu, ñépp di yuuxoo ko irle, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñoo di noir yi ak yenn naar yi, ñëpp man la ñu àndaloon. Ma doon fa buur nag di bummi, waaye day ba ma ñàkkee match Algérie Sénégal booba de moom jaruma dara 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 ca kaso ba, ndax dama parier woon ak naar yi, waaye day waa Algérie lañ ma defa yéeme te doy waar. Solool leen ma seen maillot bi par force ci cour bi, ma sol koy wëreelu. Ngay seetli rek ay waay gaynde yi kon ñoo ngi seen ginnaaw. Man la fi mu toll nii tembe kay réparateur télé boo dem laa la wax, macha Allah, fees del la def, ndax askan wi ñëpp a bi ko dem di defari seeni télévision. Moom kay ñi jënd yi télé kenn xamul nu mu toll ci réew mi, lépp rek ngir jàppale ñi nga xamante ne ñoo di gaynde yi ci réew mi. Naka demuk Sadio Mané gi nag metti na askanu sunu gaal, waaye ña nga xamante ne ñoo di ña dem di Lion ya, yëglekaay bi ne yëkkati na ay kàddu jagleel ko. Te ñoom gaynde yi day neeñu pare nañu ngir xeexa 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 xeex ba ni sipp ndax Sadio Mané. Kalidou Koulibaly yëkkati ay kàddu ne dañoo war a football ndax Sadio Mané kay. Nampalys Mendy wax ni waay waay ñëpp a xam ni bu ñu ñëwee ci compétition bi Sadio Mané tax ba tax na kon dañoo war a football ba dee ndax moom. Gaynde ga xiiru na. Moustapha Nam borom jooye ne absence ub Sadio Mané bii rek daa war a tax ñu gën a dëggu dëggal yëngu laa la wax, am fulaak fayda, jom, fit ci terrain bi. Seeni Dieng mi nga xamante ni daa saf ñëpp ne waay waay dinañ def le tout ba gagné li nga xamante ni moo di premier match bi pour dëkk bi, askanu sunu gaal ak Sadio Mané. Dañu war a njëkk a dajel di waa Pays-Bas. Yëglekaay bi ne ñoom day am na ku yëkkati ca ñoom kàddu, la mu fësal xamle ko moo di Sadio Mané nekk terrain beeg ñàkk cee nekk la ñu yemale, ak lu mën a xew lanu war na indi dinañ ko indi tey, dinañ def lu nu man ba gañ Sénégal. Yow waay ndaw Samba, xalaa bu la ci gaynde yi wàccee. Revue de presse du jour ko xamle, gaynde yi ma gis day taxaw nanu simbu la ñuy def ni ripp laa wax. Yoor yoor yëglekaay ne moo ana kan mooy gunge ki nga xamante ne moo di Ismaïla Sarr ak Boulaye Dia ñu jàkkaarloog waa Pays-Bas? Ana kan moo leen di ñetteel? Laaj naa la ko. Walfadjri quotidien yëglekaay ne ma ña ca des laa la wax di 25 jours ya, ñoom ñëpp a ngay ànd marché booloo di bisix bisix yi jooy Sadio Mané. Waaye nag bu nu sukkandikoo ca ñoom, ñoom ñëpp laa la wax, jom ak fulla ak fayda ak fit la leen yokk. Le Soleil yëglekaay ni ma moom kay gaynde yaa ngay jéem a dund sans Sadio Mané. El Hadji Ousseynou Diouf yëglekaay bi ne yëkkati ay kàddu di wax ak gaynde yi ni leen en 2002 lu ñu mel lañu dundoon, ndax ba ñu waree dajeek waa Suède, Fadiga ak Salif Diaw demuñu woon. Moom Diouf a ñoo ko bàyyi ne mën naa ne bu nu ko gëmee mën na noo finalu sans Sadio Mané, waaye nag dina metti lool ci xol ñii, bu leen neexee ci xol, ña ca des mu naqari leen. Le Quotidien yëglekaay ni ma li nga xamante ni moo di wàññi teg dundu gu ci réew mi la de, Karim Fofana yëkkati na ay kàddu ne fi mu toll ni tembe 100 boo jël 25 appliqué guñu, 75% dong appliqué. Di Quotidien yëglekaay jox kàddu ka nga xamante ni moo di Abdoul Mbaw, mu daal di yëkkati ay kàddu jagleel yenn député yi opposition bi. Moom day nee am na ci député yoo xamante ni dañuy wax fii wax faa, dañuy ànd ak ñii ànd ak ñee laa wax. Bu fekkente ni dafa am ñoo xamante ne ñoom lañu booganub xaalis, ma ni da ngeen di dem xool geneen côté ga, waaye député yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Bennoo amuñu benn intérêt di mandé xaalis bi. Publi yëgle kay ni ma dawal dawal dem ca fa nga xamante ni moo di ca Sweet Beauté. Waay waay coowul Adji Sarr ak Ousmane Sonko li ba tey ma ngay wéy di am. Ginnaaw audition Sonko, am na ci témoin boo xamante ni kooku Ahmed Sidi Mbaye lay wuyoo. Moom ci jëmi boppam ni ki démb lañ ko doon déglu ngir mu àddu ci mbir mi le. Moom mbir mi kañ lay leer moo ma jaaxal. Ñii mbirum Pape Alé Niang mi jaaxal leen. Yëglekaay bi ne ba mu tax ñu wàcc ci mbedd mi yëngu-yëngal, ñooñu mooy taskatu xibaar yi. Yëglekaay bi ne une mobilisation monstre contre le monstre, les associations de presse ñoom ñëpp ànd marché booloo di ñaan liberté Pape Alé mile. Observateur yëglekaay ni ma presse bi day neeñu duñ nangu benn yoon kenn di paanal seenub liberté. Ci am ba des daal, ñoom nee nañu xas ci mbedd mi ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Mani la Sédhiou ba Jurbel ñëpp a génn laa la wax, ànd ak ñenn ci waa société civile. Yëglekaay bi ne ñenn ci ay homme politique yu leen jàppale. Ñoom waa presse bi nag day lañu fësal xamle ko moo di Pape Alé Niang la ñu bëgg mu génn. Lépp yëglekaay ni ma waa presse kay yuuxu nañu, xiiru nañu seenu merteef. Ñoom day fësal nañ, waaye itam xamle ni kenn duñu tënk. L'Indépendant yëglekaay ni ma waa CAP kay def nañ li nga xam ni moo di pression ci kaw état bi. Vox Pop yëglekaay ni ma loo ci xamul kay, li nga xamante ni moom la ñu bëggoon ñëpp, ñoom waa presse bi amees nañu ko. Mbooloo mi nu soxla woon, ma ni mbooloo mu fat tara jëleen wuy ji ca Thiès day ñoom ñëpp a génn maase doon benn. Ubbi yëglekaay bi di Thiès Info, ñoom taskatu xibaar ya fa nekk day dañoo taxaw temm ci ni nañ libéré Pape Alé. Est-ce que Gaynde yi wër di taxaw semm ci ni dañoo bëgg am ndam ci li nga xam ni moo di seen premier match bile. Ay waay, ñaanal leen ñu am ci ndam, moo jaadu ndax suñu xel gën a dal ci absence su ñaancoo bile. Ah waaw, maa la ko wax, ndam rek. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi may teewlu ñëpp fu ngeen mën a ne ci biir réew, biti réew, bëgg nañ leen, jox leen seen wàccuwaay. Mënul ñàkk nag ma daal di lim ña nga xamante ni nee naa leen dee leen commenté ndax ma man di leen xelel ci café gi ngeen di naan ba simbu leexu. Am nañu ko jot a def, kon faaw rek ma daal leen di bëggee. Ay ca mi ngi noonu. Ginnaaw bu ma bëggee nag samay xarit, samay doomu ndey, ñoom Aline Diop borom Paris la France, ñoom mami, ñoom Aminar Ndiaye, ñoom Aïcha Ndom, ñoom Aboubacar Dabo, ah ñooñu moom ay Mor Sarr Ndiaye, ah ay Bamba Ndiaye, ah kulim Dioum, waa café ga daal ñëpp rek samay xarit lañ, samay doomi ndey lañ. Ay ca mi ngi noonu. Faaw nag kon ma daal di bëggee ñi nga xamante ne ñooy commenté te di leen wax nag ni gaañ match bi dañ koo war a gañ. Ku mën a ñaan ñaanal, ku mën a ñaan ñaanal. Waaw, wattu leen kaa yi, ku mën a wattu kaa yi nanu ci dimbali nu wattu kaa yi. Ay ca jibi ba, yow laa njëkk a gis ca kaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, xeli la café gi. Xaaral ma naan kaasu gaay yépp waay. Ay ca bismillah. Ah, lii café rek la. Eh yéen suukar ngeen café gi. Ah ay ca mi ngi noonu. Samba Diouf, jërëjëf, maa ngi koy biggee bu baax a baax di ko kontaan. Papa, kontaan naa ci yow. Moustapha Mamadou Diouf, Mamadou Moustapha Diouf, maa ngi koy biggee bu baax a baax, jox ko wàcc. Waaye Alassane Diouf maa ngi koy nuyu, kooku kenn la ci man. Maa ngi nuyu bu baax a baax Pape Oumar, sama xarit la. Pulo kenn la ci man, bëgg naa la Pulo, mbaa am nga jàmm rek, boo ko amee rek baax na. Ayca ala El Hadj Sakho, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aboubacar daa wax naa ko léegi. Mor Seck kenn du moom ci man. Mariama Ka, kontaan naa ci yow petite sœur. Di bigi Ibrahima Hakil Mbub, kooku sama nit la, maa ko wax. Biggi naa bu baax a baax Cheikh Oumar Diop, kooku sama waay la, sama waay la. Pablo, maa ngi koy biggee, yow sama nit nga. Aji Xadaraame sama nit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Saalum Saalum bii day siin la dëkk, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ah di nuyu waa Avitech Production, maa ngi leen di biggee. Mortine, ana waa Tine Info, mbaa am ngeen jàmm? Ah waa jeunesse Thiénaba, ana ngeen? Waaye groupe WhatsApp yi may partagé yëpp nuyu naa leen. Kàddu gi ne ak nuyoo bi nag ci turu Tine Info laa koy def. Mais nag xoolal, képp ku ci bëgg a dugg rek wala ku bëgg a bokk ci groupe bi, da ngay def 78 453 48 86 ou le 78 296 29 67. Mi nga Bamba Ndiaye, bëgg naa la. Aminata Fall, bëgg naa la. Bëgg naa Dosa Mbodj, sama xarit, kafe gaa ngoog. Absa Gueye, kafe gaa ngoog. Papa Thiaw, ah Mbay Kan, waaw yow moom yàgg nga naan ci kafe gi. Ñàng lëy hee ala waa Gosaas, ah mi ngi noonu. Ah Mamadou Medoune Fall, maa ngi lay bëggee. Mamadou Diallo, bëggee naa la. Fanta Tunkara, Ablaye Ba, Yaya Sow, waaye ñi sama yaay laal la ca Touba nag. Ah ñi commenté ñëpp bëgg naa leen. Sodo Mbodj, ah bëgg naa ko bu baax a baax, kooku yaayu Mariam di Asu Diouf, Asu Diouf Bougane Gueye Dany, maa ngi koy nuyu, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi may teewlu, bàyyiwuma kenn. Kafe gaa ngoogu ne ñëpp ci mu leexu. Madame Diouf, ayca jël leen kaas yi séddale ko Thiès Info nag, ñëpp naan ba altine jàmm ak salaam. Jàggin jëf.